Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës di askan wa yeewoo ca Dalifort nekk ci jaaxle. Sabab li moo di bassin de rétention bi ngeen di gis, dañ fa sotti ay produits pétroliers, muy bassin de rétention bu jege lool askan wa ak fa ñu dëkke. Moo tax ñu bari ci ñoom di amuk njàqare jëm ci seen wàllu wér giram. Li ñu bëgg mooy ñu del ko lijjanti bale mu leen di indil ay gàllankoor. Diwaanu Ndar, mool ya fa nekk ñoom it mer nañu lool. Li ñu mer, donte sax Mauritanie ak Sénégal déggoo nañu ci 12 weer yoo xamante ne ji amee nañ ko accord de pêche, waaye daal dañoo gis ne pénalité yi leen kilifa yu gànnaar yi di gàll dafa diis ci ñoom. Ñu bëgg ci ay saafara. Muri kàddu yu ñu yëkkati ginnaaw bi ñu ne ay fan yu néew moo des ci jamono ji ñuy ubbi campagne bi ñeel wàllu napp gi. Mbirum Seydina Fall Bougazelli, gannaaw vidéo bi nga xam ne dafa génn, mu nekk ci oto gendarme, ñu jàpp ko, takkal ko mënat yi, loolee daal di génn. Kon lu aju ci moom yi le mbir, jëwriñ gi ñu dénk wàllu justice ci réewum Sénégal àdduna ci, moom maître Malick Sall di xamle ne yëf yi ma nga ba léegi ca loxo yoon, donte sax ki ñu ciy tudd di Bougazelli dafa amee liberté provisoire. Wàllu basket, afro basket ba ñuy amal ca Cameroun, Sénégal xam na kañ lay dajal ci quart de finale yi. Moom Sénégal, Mozambique moom lay dajal ci quart de finale yi. Suba ci alxames ji ca lañ koy basket bu 1 waxtu di 1 heure jotee. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxee lu ñu faram fàcceel leen ko. Dalifort, askan fa nekk nekk ci jaaxle. Li ko jur moo di bassin de rétention bu nekk ci seen wit, dañ fa sotti ay produits pétroliers. Bassin ba dend lool ak dëkkuwaay, tax ñu amuk tiitaange ci seenu kaaraange ak seenu wér. Marcel Farba Maroun.
Bassin de rétention bi ngeen di gis, ngir dàkkal ndoxu taw yi lañ ko fi tegoon, waaye problème lay gën a jur ni ko saafara, ndax depuis ay at léegi ndox bi daa dem ba changer melokaan ndax pétrole bi tuuru ci biile bassin bu nekk ca Dalifort te soriwul dara train express régional bi.
Lekkatuñu, naanatuñu, booy lekk sax doo xam li ngay lekk lu muy sax, ndax bassin bi gasoil beeg lépp sotteeku fi. Bassin baa ngi ñuul kukku kukku, du ñu nooyi, mënatuñu nooyi. Sama bébé baa ngi ne 9 mois la am, mi ngi nee dafa tëdd feebar.
Mag bu fi dëkk fii bu yeboo ñu rawale la. Kon on fait appel à l'État, particulièrement au président Macky Sall, mu ñëw dimbale ñi nga xamante ne ñoo dëkk Dalifort jàkkaarloog bassin bi. Metti na, sonn nañu, mag ñeeg xale yeeg ñëpp sonn nañu.
Li ni mel nag normalul muy am ci réew bu mel ni Sénégal mi nga xam ni daa jël ay matuwaayam ngir xeex luy lor environnement.
Dafa am suñu dëkk loolu ñuy woowee loi ak ay règlement. Loi bi tudd code de l'environnement dafa dàq lu mel nii, code de l'assainissement daf koo dàq, code de l'hygiène daf koo dàq, même suñu constitution dafa dàq nga jël ay doomu aadama dëkkale leen fu nga xam ne ay lor lay andi ci ñoom. Te ñëpp gis nañ bassin bu fees pétrole bi, lor lay andi ci nit ñi. Ñan ñooy responsable yi? SAR mooy responsable bi, Société africaine de raffinage, APIX bi yore travaux terre bi ñooy responsable yi. Gouverneur bi nga xam ne bi ñu ko woowee woo na ñoo ñëpp aussi, mu ngi am responsabilité am, parce que ñoom la président dénk ñu wattu kaaraange population bi. Wattu kaaraange population bi mooy bu lu mel ni amee ñu yeete ci, mooy alerte. Am na système d'alerte précoce, def nañ ko, defati ko, woo leen, mais am na aussi li ñuy woowee programme de gestion des risques de catastrophe et d'aptitude au changement climatique.
Am na ci loo xam ne kenn waru ko mën a xaar, parce que lii nii bu fekkee ne maanaam sa askan dala ñor, bu dee dëgg moo neex Yàlla, lii waroo ko bàyyi ay nit di ko dund. Fii kay bu fekkee ne comme gars yi dañuy seet pétrole ci géej gi, jaru ko ne mën na ñëw fii, parce que gis nga géej, gis nga ko ni mu ñuulee kukk, bassin bu mel ni xam ne amul fenn ci Sénégal. War nañoo dimbali parce que lii wóorul. Fi mu nekk nii bu amee fa ñëppay dee, des centaines de personnes ñoo fi dee.
Bu ñu sukkandikoo ci Mbacké Seck, problème bi dem na ba yegg ca Parc Hann. Société africaine de raffinage mi di SAR ñoo ngi def ay recherche ngir xam fan la problème bi jóge. Ñoom waa SAR ñoo ngi xaar autorisation APIX ngir mën a def dara.
Diwaanu Ndar, mool ya fa am nañu 12 weer yoo xamante ne ji dinañ ko mën a napp ci waaxi gànnaar yi ginnaaw accord yu dox diggante Sénégal ak Mauritanie. Waaye terewul ñu yëglu, ndax nee nañu pénalité yi ñu leen di gàcci bu fekkente ne am lante nañu ak kilifa yu Mauritanie, yëf yi dafa metti lool. Mu di kàddu yu ñu yëkkati ci jamono joj ci ay fan rek moo des ci ubbiteg saison campagne kon bi ñeel wàllu napp gi. Ousseynou Diop ciy leeral.
Nappkat yi nekk ci diwaan Ndar gi, ci benn at la leen may ay licence ànd ci nguuru Sénégal ak waa Mauritanie. 50,000 ci ay tonnes nag la ñu war a napp. Licence yi ñu war a am toll ci 500 ci ay licence. Ñoom li leen gën a métti jamono jile mooy daan bi leen waa Mauritanie di daan. Ñu ni loolee dafa métti.
Ndax licence de pêche yi, alamaan yi métti na, métti gu day naka pour gaal yi dem géej, il faut nga teg ci sa loxo. Président de la République, noo ngi la koy ñaan pour nga jàppale nu ci amande yi, xaw na métti lool.
Ci seeni kàddu, lii bu fekkee ni nguur gi jógu ci, yeneen i jafe-jafe mën na am.
Amande yi, boo gisee gaal def infraction, ñaanam maanaam dañu tere benn espèce, fausse pêche, lu demee ne que miile yooyu dañ ko tere. Des fois gaal dañ koy jàpp.
Ki ñu nag mere ci mbir mi mooy ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu nappa gi.
Ñun, ministre bi nga xam ne moom la ñu am, mu di Alioune Ndoye, maanaam nanu jox sunu àq ak sunu yelleef. Ñun, président de la République mooy kilifaam. Dañu bëgg bu ndee ña bu nee du ñaan pénalité. Pénalité mooy alamaan yi rek, te ndaw la bu nu yónni rek. Bu ko mënul, naka jàllale si président ni ko alama amande yi bare na. Ñun acteur de la pêche amuñu benn problème. Bu nu amee licence de pêche di liggéey, ñun Ndar noo ngi si jàmm.
Mais leen digaloon keroog bi mu fi ñëwee, lu mu leen waxoon ci loolu?
Loolu taxu ko.
Ñoom nappkat yi nag ñu ngay gën a ñaax seen mbokk yi ngir ñu gën a mën a sàmmonteeg charte yi ñu teg ci licence yi, ñuy sax xupp capitaine gaal yi.
Jàpp si licence mu baax, ndax licence bu yàqoo ñun la yàqul. Ñun acteurs yi nañ defaraat suñu toogaay, surtout ñi nga xam ne ñooy capitaine gaal yi. Bu ñu ñëwee di leen contrôler, nan leen jox cër.
Ak licence yi leen may, nappkat yi nekk ci diwaan Ndar géej laa ñu mën a nokki, ndaxte lu toll ci 5 weer a ngi ndile kenn demul géej.
Lu ëpp 850 ci ay njaboot yu bokkoon ci coopérative bi di groupe Nabi, bu ñu moytuwul du ñu jot seeni pàkk. Sabab li moo di coopérative ba ñu wékku woon moo jël dogalub liquider boobu les société, di dogal boo xamante ne ji ñoom ñi ci coopérative bi ànduñu ci, ba tax ñu daje woon ca Tivaouane Peulh fañ leen war a joxi pàkk, doon ko manifester, doon ko ñaxtu. Ñu ànd ci ak Abdou Diouf Diagne.
Ay at ñuy cotiser ngir mën a am fu ñu dugal seen njaboot. Way jur yi nag bokk ci coopérative d'habitat groupe Nabi bu Tivaouane Peulh, seen gént googu boo moytuwul du antu. Coopérative bi dañu koy bëgg a liquider, muy dogal goo xam ne ñoom dañoo lànk ne du ci dal.
Xam nañ ne am na ay prédateurs fonciers yoo xamante ne ñu ngi jéem a def ay magouilles, mais nit wax na ko xam dafa dem toog ak liquidateur bi, mu nekk: "Yow xam nga ne foofu ay immeuble ñoo fi ne." Mu nekk: "Ah, mais léegi nan la ñuy toog fële régler ay problème ba li dal Tobago dal ñu, jékki-jékki ñu raser lépp, te ñuy seet données travailleurs ñii 30 ans, ñii 22 ans, ah, ñii tabax bu pare ñu def lu kenn xamul. On est dans le flou total."
Ngir moytu la xewoon ca cité Tobago, ñi nga xam ne nag ñoo doon ñaxtu di sàkku ci njiitu réew mi mu daal di ciy dugal loxoom.
Couleur nañu jox li ñu moom yaa xayti looy. Léegi nag ñun dañuy yuuxu te bëgg ku ñu feralal suñuy rongoñ. Dañ ciy jiital nag le président de la République, président de tous les Sénégalais, mu yërëm ñu te xam ne ay jigéen ñoo ci ëpp. Am na ay góor waaye jigéen ñee ci ëpp, te moom daa war a tooge nag njaaxaanaay, war a fat jigéen, war a fat góor, waaye jigéen ñi jiitu ca ndax dañoo bëgg a dugg.
Di fàttali nag département bu Tëngéej, coopérative d'habitat yu bëri nag fi la ñu jawal. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu fiy indi, ay at dañu koy daw daataa ñoo gis parcelle bi nga xam ne moom la ñu moom. Coow li nga xam ne nag dañu koy nemmeeku ci wàllu suufa, ñu bëri dañoo jàpp ne moom moo tax lu ni mel di yàgg.
SELS di syndicat des enseignants libres du Sénégal, gannaaw congrès bi ñu amaloon ci gaawu beek dibéer bi ngir yeesalaat seen bureau bi, tey ji bureau bu yees bi janoon nañu ak taskatu xabaar yi ngir doon waxtaane yoon yi ñu war a jaar ngir doxal seenub liggéey. Fa la ñu ñaawloo it yeexte gi nga xam ne am na daal ci accord di déggoo yi dox ci diggante gouvernement bi ak syndicat jàngalekat yi. Ci seen gis-gis, nañu koy doxalee jëmul kër, dees ko war a baral. Ndaje ma, ni ma ko waxee, tey ji la woon, doonoon ci teewaayu Fat Bintou Konté.
Ko tabbee li nga xam ne moom moo di secrétaire général du SELS, mu di syndicat des enseignants libres du Sénégal, moom Amidou Diédhiou xaawul dara ngir yëkkati kàddoom nag ñaawlu li nga xam ne moom moo di non respect du dialogue bi nga xam ne nguur gi jamono ji maa ngi ko amal.
Naam, jafe-jafe yi bëri na fii, waaye SELS dafa jàpp ni soxlawul tey ñu jaxase système éducatif. Mais jot na ñu toog waxtaan. Waxtaan nag ñaar a koy am. Il faut mu am kenn ki nangoo toog waxtaan ak kii woote waxtaan ak ki soxla waxtaan. Ñun yàgg nañu woote waxtaan waaye gisuñu nguur gi.
Mu jàkkaarloog tey taskatu xibaar yi li, moom mi ñuy wax le nouveau patron du SELS, muy ñaawlu lenteur ak tamit lourdeur administrative yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci fonction publique bi li.
Dañu jëloon engagement ni dootul amati lenteur administrative, maanaam dinañu fexe ba inspection départementale yi, Ba inspection d'académie ba ministère yi yëpp, kenn ku nekk mu am jumtuwaay bu lay permettre kayit jàngalekat bu ñëw bu ne du soxla moom ñu ngi koy yóbbu moom kayit physique, mais dañ koy dugal ci wàllum internet bi mu dem, jëfewuñu ko.
Ak tamit li nga xam ne jafe-jafe yi naataango mi jamono ji di jànkonteel mooy di daw ci gannaaw seeni rappel.
Bëri na fi di nga gis jàngalekat bu ñu reclassé mu togg 5 at wala lu ko raw du jot avance, du jot lu ñu tuddee rappel. Di nga gis jàngalekat bu ñu validé duñ ko aligné, duñ ko fay rappelam ca bu mu waree. Te nguur gi jël na engagement gannaaw bu ñu xaymaee lu ñu waral lu ñu amel jàngalekat yi ci wàllum rappel, moo xam ci validation, ci reclassement, ci avancement. Def nañu xayma bi, ñu xamal montant bi lan la, ba ñu wax ñu nan lañ ko fas yéenee fay.
SELS mile ci benn dynamique bu bees la fas yéene jug nag relever li nga xam ne moom la ñuy wax les défis de l'école sénégalaise, fas yéene ci ànd ak li nga xam ne ñoom ñoo di waa G7.
13 jàngalekat yi ñuy tuddee jàngalekat en classe d'intermédiaire wala boog classe passerelle, grève de faim bi ñu nekkee woon dakkal nañu ko. Tey jii la ñu jël dogal bi ginnaaw daje bi ñu amal ak directeur ressources humaines bu ministère éducation nationale. Sëwru Sène moo wax ci seen kàddu, ñu déglu ko ak Alioune Dissa Préra.
Naka lañ leen mën a jëlee? Wante nag comme recrutement la, dafa am ñu ñu jël, am ñu des, mais am na toujours liste d'attente, te am na aussi ñoo xam ne mais même bu dee jël nañ leen, recruter leen, ñu bëri ci ñoom mën na am du ñu ñëw. Kon loolu la directeur wax ni bu dee am na ñoo xam ne dañoo désister, mën nañ sukkandiku ci loolu, xool la liste d'attente, parce que ci ñi yore classe passerelle yi am na ñu bëri ci ñoom ñu ngi ci liste d'attente yooyu. Kon loolu engagement boobu directeur bi jël pour que ñu régler ko noonu, def di engagement boo xam ne ñun maat ñoom ñoo ko noteendoo bu ñu tasee ak directeur des ressources humaines. Bi ñu jógee foofu nag, ñëwaat nañ fii siège FRAPP, defal leen compte rendu ci li nga xam ne moom la ñu wax avec le directeur des ressources humaines. Léegi nag ci laa leen bàyyi ne leen évaluer leen li leen doy ci loolu ngeen def ko. Moo woowee nag ne dañuy def conférence de presse parce que dañu bëgg a suspendre mot d'ordre bi. Directeur informé naa ko ne ko nag engagement yooyu nga xam ne dañ ko jël, il faut ñun ñu topp ko. Mu ne ma: SG, gis nga engagement yi ma jël ci seeni kanam, incha Allah lépp dinaa ko topp.
Université Cheikh Anta Diop, rentrée bi ñu jàppoon 4 fan ci weeru octobre dàq nañu ko ba 18 ci weeru octobre. Mu di xibaar bu ñu jàngee ci communiqué bu bàyyeekoo ci kilifa yu université ba. Li tax bokk na ci gën a mën a wuti matuwaay ngir taxaw ci wàllu wér-gu-yaram ba bu école tijjee, bu université ba tijjee, kon duñu am benn jafe-jafe ñeel mbirum protocole sanitaire. Seydina Fall Bougazelli ak vidéo bi nga xam ne dafa siiw ci jamono jañu koy jàpp doon ko filmer, ginnaaw bi yëf ya génn, jëwrin gi ñu dénk wàllu yoon ak yoonal ci réewum Sénégal di ministre de la justice àdduna jëme ci moom maître Malick Sall. Li mu xamle moo di mbir la moo xam ne mi ngi ci loxo yoon ba léegi, donte sax ki ñu ciy tudd ko tuumal di Seydina Fall amee na liberté provisoire. Mamadou Fall.
Ministère bi ñu dénk wàllu yoon di indi ay leeral ci affaire Seydina Fall Bougazelli. Moom nee nañu ba léegi mu ngi ci yoxoy magistrat bi yor wàllu dossier bi, même bu fekkee ni sax may nañ ko bàyyub négandiku. Ministère bi fàttali ni moom Seydina Fall Bougazelli am na liberté provisoire gannaaw ba mu ko sàkkoo mu respecté li nga xam te ni moo di procédure yi. Ministère bi ci communiqué bi ba tey nii li nga xam te ni nag moo di wàllu seet gi di investigation yi ñu ngi koy wéyal, moo xam à charge ou à décharge la. Gannaaw goo xamante ni rek kon investigation yooyu dana jeex, ñu jël li nga xam te ni moo di décision wala déet ngir kon yóbbu ko ci kanamu juridiction yu jugement yi. Tey jii nee na magistrat instructeur bi ak ki nga xam te ni moo di procureur de la République, ñoom rek kon ñoo yor li nga xam te ni moo di secret de l'instruction ci wàll li nga xam te ni moo di motifu placement sous mandat de dépôt wala sax mayub négandiku. Ministère bi yor wàllu yoon di fàttali ni mbooleem xibaar wala interprétation ci wàll wi ci moo xam décision boo xam te ni ci mise en liberté provisoire la boo xam te ni jox nañ ko ci yëf yi, du rek lu dul ay waxi neen. Ba tey ministère bi réagir nag gannaaw kon bi ñu génne ab vidéo bu Seydina Fall Bougazelli gannaaw bañ koy jàpp. Vidéo bi doon vidéo bu viral tey ji nag rek indi kon li nga xam te ni moom la nit ñi am ci jiixi jaaxa ci sax enquête yi nga xam te ni ci wàllu passeport diplomatique yi dem sax ba ñu jàpp ki nga xam te ni moo di Kilifa ak Simon. Sénégalais yu bëri di def rapprochement bi ci ñaari cas yi, mu doon cas yoo xamante ni dinañ ciy wéy di débattre.
Ndaje mu ñu xëyee ci Ndakaaru bàyyee ko ci xalaatu Union européenne jëm ci mbiri protection données numériques personnelles.
Loole ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu digital ak i gëstukat ñoo ko séqoon. Lañ ca waxtaane bokk na ci daal li nit ñi di faral di waxtaane ci biirum nekk te muy génn ci biti, yegg ba ci ay procès verbal yoo xam ne bu ñu leen gisul ci internet bi, gis leen ci média yi. Loolee ak la muy jur ak la muy yàq mooy li ñu doon waxtaanee ci moom mi leen ndaje. Ñu ànd ci ak Ibou Diouf ci ay leeral.
Fii ci Sénégal, bés bu nekk dinañ gis ñuy fësal ay procès-verbaux ci journaux yi wala sax ñu yore ko ci mbedd mi. Dinañ diffuser tamit ay vidéo ci réseaux sociaux yi wala mbiru passeport wala yeneen document administratif yoo xam ne baaxul. Loole nag bokk na ci li ñuy waxtaane ci ndaje mi nga xamante ne dafa dajale woon ci seen xam-xam màcc jëm ci wàllu mbiru digital.
Waaye balaa ñuy wax waxi données personnelles bi nga xam ne nit ki sañ-sañ la boo xam ne yoon daf ko ko may, xibaar yi nga xam ne moom moo ko moomal boppam, lu jëm ci moom mooy kan, fan la dëkk ak lu mu am ak lu mu amut. Loolu balaa ñu ciy wax, dañuy xool ba pare li nga xam ne moom moo ñu tënk, ñu bokk ko ñun ñëpp, te loolu pénal moo koy wundu, procureur di ko sàmm. Loolu la ñu war a xool ba pare.
Nees def ngir sàmm bu baax données personnelles wala sax li nga xamante ne ku ci nekk danga ci am cër. Loole nag waxtaane nañ ko ci jamono joo xam ne mbiru numérique moom dafa dox lool fii ci réew mi.
Tey waxtaan bi ñu fi amee jëmale ko ci ndaw yi dafa doonoon waxtaan boo xam ne dañ leen doon yee itam di leen aar ci jafe-jafe yi mën a am ci dugg ci internet ba pare doo bàyyi xel ci xibaar ak information yi nga xam ne yaa ngi koy jox ci site internet ba nga dugg.
Jamono ji moom jafe na trop nga toog benn fan te jëfandikoo lépp lu aju ci wàllu numérique. Loolu rek tax mbiru information yi ñuy jëfandikoo di ko jokkalante saa su nekk gën a bëri, ba tax na waa Union européenne dugal ci seen loxo ngir tàggat ndaw yi.
Nous avons voulu parce que
5 4 3 2 1 0 SS. Dañuy faral di bëgg di dugal ndaw ñi ci li nga xam ne moom moo di suñu yëngu-yëngu, ndax looloo tax sax nag ñu organiser ndaje mi di ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum protection des données personnelles ak li nga xam ne moom moo di vie privée individu yi.
Dans une vie qui est de plus en plus numérique.
Ci jamono ji nga xamante ne rek lépp lañ digitalisé, ay kàngam wala ñu seen xam-xam màcc jëm ci mbir moomee, ñu ne nag faw ñu tàggat askan wi, rawatina ñi gën a féete ndaw, bu ko defee ñu gën a xam nu ñuy jëfandikoo lu aju ci mbiru digital.
CTE di centre de traitement épidémiologie ba ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Kees, liggéeykat ya fa nekk di personnel soignant bi, tey jii ab toogaanu ñaxtu la ñuy xëye. Lañ doon ñaawlu moo di toog nañu 5 weer yu ñu jotul seenu payoor, 5 weer yu ñu jotul it seen i ndàmpaay. Ñu teewlu kàddu yi Pape Mor Ndiaye, mooy secrétaire général SUTSAS section hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Kees. Ñu déglu kook Cheikh Anta Diop.
Ñii nag ñooy liggéey ci biir Covid bi. Boo gisee ñi taxaw fii tey, amuñu lu ñu neex. Teg ci mën naa ne sax état bi dañoo am mbetteel ci moom, parce que lii du woon taxawaayam. 5 weer ñiy liggéey fii kenn fayu leen, te boobu ba léegi liggéeykat yi, muy góor yi muy jigéen yi, ñi ngi def li ñu war a def, nekk ak maladie. Ñenn ñi jële fi jàngoro, jële fi jàngoro ba yóbbu ko seen kër wala seen waa kër. Covid bi jeexagul, malade yaa ngi ci biir, xanaa mat nañu 15 fi. Ñoom ñi ngi tëj te ñi doon liggéey fayuñu leen. Loolu moo tax tey ñi génn wane ne ñun kontaanuñu tey, kontaanuñu ëllëg ci ministère de la santé d'abord, peut-être avec l'État. Te li ñuy réclamer mooy ñu fay ñu. Nit ki mënoo ko liggéeyloo mu yor njabootam doo ko fay. Loolu ñoom bett nañu bu baax ci côté boobu. Jot nañoo def lu ëpp 10 réunion xanaa ak directeur, même adjoint directeur bi toog nañu lu bëri. D'ailleurs mi ngi naan ma sax suñu paree ñu dem gis ko. Yaakaar naa peut-être dafa am lu bees. Bu amul lu bees moom tamit ñu dañuy wéyal rek. Ba démb ñu ngi doon xaar virement bi, parce que kilifaam bi nekk Dakar moo ko ne dinaa def virement. Bu ñu jógee ci màggal ga, su dara xewul dinañ ko dàbbali. Waaw, niñ koy dàbbalee nag duñ ko wax fii, waaye dina am.
Des diwaanu Kees ba léegi, wutali Kees Nord. Foofee ñu bari ci askan wa, ki ñu bëgg mu doon meerub diwaan ba mooy Habib Niang. Cheikh Anta Diop.
Habib Niang bu APR moom la ay ndaw tabb ne moom moo fas yéene nekk candidat APR fii ci Thiès Nord. Ñu fësal ko ci ab meeting.
Dañu ñëw pour wax ak président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Yow yaa ne ndaw ñi nga wóolu, yow yaa ne jigéen ñi nga wóolu, te ñun gisuñu kenn ku gën a nekk ndaw ku amal njëriñal askanam ku dul son ex, je veux dire le président Habib Niang.
Ñun kenn ñoruñu, kenn doyuñu. Zone nord bii amul layam layam yi. Nañ ko jox président Habib Niang. Nañ ko fi teg ndax moo fi liggéey. Bu liggéeyee day daan. Am na mbooloo moo xam topp na ko te jeunes yi ñoo ci ëpp te lu mu soxla da koy daan. Président Habib Niang bu tëddee nelawal zone nord bii, président Habib Niang lañ fi wax, waxuñu fi keneen.
Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi ba ci imaam yi bokk ci APR, ñoom ñëpp nag booloo ñëw fees dell ci stade bu basket bi. Ñoom nee nañ li ñuy sàkk moom mooy ñu tabb Habib Niang, waaye gisuñu leneen.
Population bi, c'est la mieux placée pour choisir son maire. Président Macky Sall, maa ngi lay wax ne président Habib Niang, c'est l'espoir de toute une jeunesse, c'est l'espoir de la population. Kon nag ngir Yàlla, président Macky Sall, jox ñu président Habib Niang mu toggal ñu suñu maire bee, ndax suñu mébét mën a faju, ndax Thiès doit changer de visage.
Ñu gis ni nag fii ci commune bu Thiès Nord, élection locale yi di ñëw de, am na ay candidats yu bëri yu fës ci diggante APR ak réew mi. Ñu jàpp ne xëccoo bu metti lay doon ci diggante candidat yooyu.
Wàllu tàggat yaram, basket ak afro basket ba ñuy amal fële ca Cameroun, gaynde Sénégal yu jigéen ya fa xam nañu kan la ñuy dajal ci quart de finale yi. Équipe bu Mozambique la ñuy dajal ci quart de finale yi suba ci alxames ji, ca la ñu koy basket bu 1 waxtu jotee, maanaam 1 heure. Ginnaaw basket bi, wàllu football ak final Coupe du Sénégal, xam nañu ña cay daje. Jàmbaar bu Saly moo cay daje ak Casa Sports. Boobi les final Coupe du Sénégal, xamaguñu kañ lañ ko war a football. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës ci ay xibaar ñu leen ko doon yeggee. Xibaar dina dellusiwaat ci Télévision Futurs Médias 20h, ci tubaab lay doon ak Sara Cissé. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.